Cheikh Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, foo nekkoon?
Sama heure jot naa, revue des titres.
Non, non, non.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Chérif, maa ngi nuyu Mortala, maa ngi nuyu Grand Lay ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci jamono yi la.
Voilà, ñu commencé une des journaux ak L'Observateur.
Ak L'Observateur, nataalu kile nga xam ne moom moo di xalif général kullu murit, moom Serigne Mountakha Bachir, nga xam ne itam kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati mu ñeel lépp lu soxal dakkal yenn ci ay manifestation ca dëkk wu sell wa di Touba Mbacké, ginnaaw coow li nga xam ne moom moo fi judd wala boog fitna yi nga xam ne moom moo fi jot a am. Moom Serigne Mountakha yëkkati na ay kàddu yu bari ci wàll wi, bokk na ci li nga xam ne moom moo di retour sur les multiples interdictions wu xalif bi ci li jamono itam. Jàppal ne Cheikh, ndigal jib na ba ñu rek war ko war a mën a jëfee. Page 4 jàpp 5 bu L'Observateur moom moo gisee lu ni mel. Leneen ci loo xamante ni itam fësal nañu ko mu ñeel directeur bu kuddu, moom Maguette Sène sur scène lu ko dëkk daal di dippee, bokk na ci leen ci loo xamante ni da koy ñaawlu ginnaaw itam fitna gi nga xam ne nag moom lañ jot a nemmeeku fii ci réew bu Sénégal, ba itam ñu caxat caxatee fa nga xam ne nag moom moo di daara yu kawe ya di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Du foofee donc yeneen i université yoo xamante ni itam ñu ngi fii ci réew mi. Bokk na itam ca diwaan bu Ndar Géej, concert wi nga xam ne itam moom Wally Ballago Seck mi ngi ko doon amal ca Paris.
Diwaanu Paris.
Diwaan bu Paris.
Bu Paris, voilà.
Exactement. Donc mu ngi ko doon amal foofee ak lenn ci loo xamante ni itam mujjoon naa nekk rëq-rëq ba lu ni mel mujj sotti. L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax, mu neel réplique salée wu chanteur sénégalais bile jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay détracteurs am, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi ko doon rek fexeel lu mu bëggoon bu ñu pour mu bañ a antu. Page 7 bu L'Observateur dikkaat na ci détail wu arrestation wu stratégie yu casse ak itam pillage wu 1er juin. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne rek moom moo di page 7 bu L'Observateur. Leneen ci loo xamante ni itam ca diwaan bu Mbuur la rek daal di xewee, ñu xaatimee ko en rouge, bokk na ci kile nga xam ne def na kéem kattan ba rek daal di wanal lor ki nga xam ne nag moom moo di marié bi, ba noppi itam daal di créer li nga xam ne moom moo di viol et fait emprisonner son amant. Lu ni mel mi ngi ci ba tey L'Observateur. L'Observateur dikkaat na ci wàllu basketball ak kile nga xam ne itam moom moo fës ci nataal bi. Lenn ci loo xamante ni fësal nañu ko, bokkuñu la part de vérité de Mathieu Faye sur l'affaire Aya Pouy. Mu ne mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 11. Lépp lu soxal itam wàllu adjudication, l'État lève encore 55 milliards de francs CFA sur le marché financier. Léeg lépp mënees ko lire itam ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. 20 dërëm ci rond point yi wala bokk ñu mën koo am ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Cheikh, ginnaaw L'Observateur.
Ñu dem ci beneen yéenekaay, Enquête.
Fact checking la ko rek daal di dippee ci lu soxal yenn ci ay corps yoo xamante ni dañ koy génnee ci waax yi, entre réalité et manipulation. Lu mel la rek daal di xëy fësal ak kile nga xam ne mel na ni ku ñuy sauver ak itam maître nageur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir, Cheikh Tidiane.
Fact checking mooy xibaar boo xam ne dañ la ko jox.
Exactement.
Xool ko, seet ko, ba dëggal ko wala infirmer ko.
saytu ko, Exactement.
Ñu dem ci Le Quotidien.
Interdiction ak itam lépp lu soxal li nga xam ne itam moom moo di wàllu manifestation ca diwaan bu Touba. Lenn ci loo xamante ni itam xalif général bi daal dina koy yëkkati, moom Serigne Mountakha Bachir, Cheikh Tidiane.
Ñu dem ci Le Soleil.
Agriculture 2023 2024, mu mel ni itam aw campagne sans commune mesure la rek daal di xëy fësal Le Soleil national ci wàll wi, daal di addu itam lépp lu soxal maanaam budget record wu 100 milliards de francs CFA bi nga xam ne itam moom mooy bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal. Leneen itam loo xamante ni ñeel na campagne de contre-saison, lépp itam daal nañ koy tënk ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil national.
Libération.
Libération dikkaat ba tey ci membre yu cadre yu Pastef Linguère ak itam coordonnatrice bu parti bu ca Mbola, Wali Ndiaye, cueilli par la sûreté, section de recherche bu Kër Massar. Leneen ci loo xamante ni itam wax nañu ko, bokk na ci ana la enregistrement audio boobee nag jóge ci li nga xam ne moom moo di téléphone am, moom Ousmane Diouf itam ñu gën koo xam ci Vito Der Mr Diouf, moom itam daal dinañ koy rek teg loxo ñi amal lu ni mel, muy di section bu recherche bu Géro. Ci loole itam la ñu ko indi fii nga xam ne moom moo di ci Ndakaaru. Cheikh Tidiane, cagnotte bi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal jëmale ci suñu ay naataango, maanaam.
L'Obs Walfadjri, li nga xam ne am ñu ngi ko doon amal tey rek ñu dakkaloon ko. Dikkaat nañu ci bu baax a baax ak kile nga xam ne itam moom moo yor boobulee rek bànqaas di ko jiite. Nataalam itam la ñu rek daal di xëy fësal lenn ci loo xamante ni itam ñu ngi koy ñaawlu ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Walfadjri. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Libération, mënees ko lire ci ponk boobee.
Dem ci Tribune.
Ñu dem ci Tribune ak itam Bougane Gueye Dany wi nga xam ne itam noppi na ngir daal di effacer ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bu Sénégal ci famille religieuse yi. Ñu ci dikkaat nañu ci bu baax a baax, Cheikh Tidiane, ndax itam jàpp na lu bëri jaaduwul wala bokk du doxalin ku njiit bu réew war a mën a doxalee. Tax na itam lenn ci loo xamante ni mi ngi koy dem amal ci yile jamono njiit bu gëm sa bopp moom Bougane Gueye Dany ci yenn ci ay kër kilifa diine.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien ak visite wu délégation bu Walf ca diwaan bu Touba. Serigne Mountakha moom itam xam nga ne indi na li nga xam ne nag moom moo di jàpp ndalam ci wàll wi.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ak xalif général kullu murit moom Serigne Mountakha Bachir. Dikkaat na itam daal di rek jeexal lépp loo xamante ni ñeel na yëngu-yëngu politique ca dëkk wu sell wa di Touba Mbacké, manifestation ak itam situation politique bi. Moom Serigne Moustapha Sy lenn ci loo xamante ni itam àdduna ci yile jamono ak itam dànkaafu yi nga xam ne amal na ko jëm ci askan wu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne itam ñoom ñoo féete ci langue politique bi.
Ñu dem ci Bés bi Le Jour.
Li Bés bi Le Jour itam, kàddu ki nga xam ne moom moo di xalif général kulu murid la daal di xëy fësal ak itam li nga xam ne moom moo di nataalam, wax itam ci li nga xam ne nag moom moo di tolluwaayu jamono. Moom Amy Ndiaye ñii bi jàppal ne itam mujj naa mucc ci li nga xam ne nag moom moo di jàmm, ginnaaw itam lenn ci li mu wanee lor ak coow li nga xam ne itam moom la jur ca pencum ndawi réew ma, xeex li nga xam ne itam amaloon na ko fa. Ñu jàpp ne nag moom mujj naa mucc ci jàmm ak salaam.
Ñu dem ci L'As.
Ñu dem ci L'As ak itam xalif général kullu murit li nga xam ne itam daal na koy fësal ci nataalam ak itam lépp lu soxal wàllu participation bu dialogue national bi, recette bu société civile pour un climat social apaisé. Ñoom itam nga xam ne boobaak léegi ñu ngi dox tàkkum jàmm ci lépp loo xamante ni day xew fii ci réew bu Sénégal. Mu Ndiaye Cissé ak i ñooñoom ñoo amal lu ni mel ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu L'As la ñu rek daal di xëy fësale lu ni mel. Waxaat nañu itam ci lenn ci loo xamante ni dàqee nañu leen fii ñu ñeel yenn ci ay Guinéens, seen ak lim toll ci 79. Ñoom jàpp nañ ne dañoo laale ci coow li nga xam ne wala boog fitna wi nga xam ne moo doon am fii ci réew bu Sénégal, Cheikh Tidiane.
Benn yéenekaay di Vox Populi.
Vox Populi xëy na fësal nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko. Pastef dément les rumeurs autour de Sonko, maanaam li nga xam ne itam ñu ngi koy wax di ko teg ci deru ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu Pastef, xalif général kulu murid itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di wet ga, Cheikh Tidiane.
Ñu dem ci Source A.
Source A ak pënd wi wureegul ba tey diggante ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr ak itam ñenn ci ñoo xamante ni itam ñoom ñoo tax boobaak léegi ñuy layoo ca tribunal bu Ndakaaru, mu ñeel mbirum Sweet Beauté, appel dans l'affaire bile, les conséquences, maanaam lenn ci loo xamante ni itam jur na ko ci ay njeexital, lépp lu soxal itam confisqué bi nga xam ne confisqué nañu ko, lépp lu ñeel ak itam dakkal revoir la moindre visite mu ñeel Ousmane Sonko. Sonko continue de communiquer, page 4 bu Source A moom moo rek daal di gisee lu ni mel ginnaaw Source A.
Ñu dem ci Record.
Record ak itam CAN 2023 benn Sénégal, xam nga ne ñu ngi ko àpp 17 ci weeru juin, ak itam liste yi nga xam ne jot nañu ko fësal. Mu mel ni itam dañoo amal aw coppite ñeel wàll wi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo di titulaires yi la ñu teg ci banc bi, jël ñi nga xam ne ñoom ñoo di remplaçant itam daal di leen boole ci liste bi nga xam ne itam moom lañ nam amal suñu match ñun ak réew bu Bénin. Cheikh Tidiane, Ligue des champions itam dikkaat nañu ci bu baax a baax, mu ñeel final bi, Manchester City la tient enfin. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu rek Record. Record itam waxtaan na li nga xam ne moom moo di Ballon d'Or vainqueur 2023, Haaland peut-il inquiéter Messi? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango samp nañu ko. Ñu des ba tey ci lépp lu soxal match bi nar a dox ci diggante Sénégal ak itam Bénin. Moom Diomansy Kamara itam, ancien attaquant des Lions, daal na yëkkati kaddu. La mu xam ne moom moo di nag du ko bett benn yoon bu réew bu Sénégal daal di dóoree li nga xam ne nag moom.
Moo di Brésil. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4. Lépp lu soxal li ni mel itam mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di Record wile nga xam ne xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias ci wàllu tàggat yaram.
Stade Quotidien.
Trois gauchers ak itam lu nga xam ne moom moo di deux droitiers contre Bénin ak itam Brésil. Comment si c'est compte assuré li nga xam ne ni itam moom moo di arrière yi ak itam gaynde Sénégal yi lé nga xam ne daal dañuy fësal li nga xam ne nag moom moo di seen ak nataal ci wàll wi. Ginnaaw Record, dañu koy jeexale Probable report de Balla ak itam Eumeu, ndax itam lenn ci loo xamante ni itam xaw naa tagga témbe ci yaramuk ki nga xam ne nag moom moo di gaynde bu Géejawaay.
ak sunu la.
Tapha Tine obligé de prendre Sa Thiès. Laaj la woo xamante ni itam suñu ay naataango yu suñu làmb ñoom ñoo ko daal di samp. Pàcc wu njëkk ñeel li nga xam ne moom moo gënoon a fës ci li yéen kaay xëy fësal, yemook numéro bu njëkk bu seen émission Infos Matin. Ñaareelu pàcc yi ñu dikkaat gën ko faram-fàcceel mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias. Lan la ñuy waxtaan?
Jërëjëf Cheikh, andil ma bés bi le jour.